Waxee sax ci rebelle yi, ñu naan discours bi mu def tey leer na ak leerut. Sonko, ñëpp xam nañ lim doon, ñëpp xam nañ ko, musul d'accord ci mbirum Casamance, te loolu la ci mës a wax. Loolu mooy li am. Nañ bàyyi ku dëkk Casamance wala nga dëkk ci nord bi rek, sud bi rek, boo waxee rek ñu ne la waaw non Casa rebelle, te booy football di dugal duñ la wax rebelle, booy def leneen duñ la wax rebelle. Loolu il faut ñu bàyyi loolu quoi.
Foofu sax laay potoxloo.
Voilà.
Ci lii da nga xam ne bërki démb rek Sénégal am ndam, àdduna yëpp di ko souhaité, tey ñu bëgg ko foqati, ban taxawaay nga ci am ak ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu nag moom xajul fii, mais c'est purement politique quoi. C'est purement politique parce que ki jël décision bi dafa bëgg a nekk président de la République, maanaam purement politique la daal. Mais jàpp ma ne sax dañ ko def pour am ci ndam, mais dañ ko def rek. Loo lu ci bëree bëri boo ko décortiquer, politique la rek. Même Maroc googu tamit, li ñuy def moom c'est purement politique la rek, voilà.
Ñu bëri jàpp ni fédération bi dañoo xaw a seetaan lu bëri ba.
Non, seetaanuñ, seetaanuñ, seetaanuñ. Vraiment li leen war lépp ñu ngi koy def. Maanaam mbir moom léeg-léeg da lay bett bett goo xam ne doo xam lii lu mu doon daal. Lii feebar boo xamut mënoo amee garabam.
Li xew ca Iran jëpp di ko ñaawlu tey, ban gis-gis nga ci am en tant que nitu diine?
Waa, ñaawlu ko rek, day ñaan Yàlla maanaam jàmm dellu si waat, te itam di am fierté bu baax nag, wax dëgg Yàlla, ci sunu mbokki jullit yooyu, parce que taxawaay biñ taxaw, ku ne xam na ne am fit ak am xam-xam ak ànd ak Yàlla rek moo wóor, loolu mooy li wér.
Kilifa sànq ñu ko doon junj, noo ko gisee aussi?
Waaw.
C'était prévisible.
Waaw, xam nga li ma sens kilifa sax man laajoon ma tamit nag, xam nga am na lu rëy rëy lu xew ci réew mi, mooy sëñ Muntaxa Mbàkke démb tàmbali na pose première pierre Jumaay Tuubaa. Mu nekk loo xamante ne maanaam duñ ne guléet, waaye nag mën nañ ne guléet, mooy sëñ Tuubaa bi mu fi jógee ak léegi yàgg na, parce que def na léegi mu def 100 at. Waaye boo xoolee mbir yi nga xam ne moo ko doon taxawul boppam, boo ko nattoon tey ak li nga xam ne ay sëtam ak muritam yi ñoo koy tabaxal, ñoo koy taxawul, da nga naan maanaam sëñ Tuubaa lam doon def, maanaam tey jii lii da koy dafa yokk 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 ba nga xam ne da ngay wax ne sax maanaam loolu nu mu mën a nekk xajut ci xel ak xalaat. Kon day wane ne ñun murid yi, maanaam bu fekkee am na kenn koo xam ne mën nañoo wax ne ab patriote la, mooy sëñ Tuubaa, ndax moom léppam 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 maanaam ci biir réew mi la ko def, léppam ci biir réew mi la ko def. Maanaam boo demee sax ci bitim réew, këram yi nga xamante ne dañ koy jënd ñu tudde ko kër sëñ Tuubaa sax, boo xoolee day dem ba wecc ab ambassade, parce que ku jaaxle ci doomi Sénégal yi fa ngay dem, fa la problème yëpp di réglé woo, fa la ñuy takke sëy ya, fa la ñuy defee lépp. Kon yoonu murit maanaam ñoom ay patriote lañ, parce que tey loo xamante ne maanaam marché la boo xam ne romb na 100 milliards, suñ la waxoon ci croissance bi lan la ciy joué, loolu doo ko gëm, loolu doo maanaam doo ko mën a xam. Te loolu boo ko laajoon économiste yi, soo ci jógee màggal yi ñuy wooteek loolu lépp rek dafa am lu muy wane, mooy yoonu murit ba ci barab bii ñu taxaw. Yoonu murit daal maanaam moom buñ tuddee seen bopp ay patriote, ay patriote lañ, buñ ko tuddee wut ay patriote, ndax moom seen dara génnul réew mi, seen dara génnul maanaam suufu Sénégal. Loolu moom kon dañuy ñaan, loolu jëf ju rëy la joo xamante ne yoonu murit defaat nañ ko, te doo mës a dégg tamit maanaam yoonu murit woote dara loo xam ne dañ ne financement day jóge bitim réew dugg si, wala ñu ne ambassade sangam moo ñu financé, wala ñu ne sax dañuy génn réew mi am lu ñuy defi bërëb sangam. Déedéet, lépp ci réew mi lañ koy wootee, fi lañ koy dajalee, bu ñëwee fi lañ koy defaat, bu noppee waa réew mi di ko jariñoo. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu ni mu ko tàmbalee nii mu yeggale ko moom mbooleem njaboot ak Serigne Touba gépp.
D'accord, Cheikh Bara, génn nga wax ni am na ñu la doon topp ba nga tudd ci ki nga xamante ni mooy Mimi Touré. Juridiquement ba ndax dox nga ci yoon?
Waaw, xam nga loolu dañoo nekkoon ci 10 fan yi koor gu mujj gi, daanaka amuñu woon jot lu baree baree bari, waaye loolu moom noonu ñu ko waxee noonu la demee. Ñoom ñëw nañ sama kër, samay dëkkandoo gis nañ leen, pexe yi ñu doon jéem ci man xaw ma ko, moo tax ma wax kook sénégalais yi. Waaw, mais vraiment ca dëgg-dëgg ñoom ñëw nañ sama kër moom, te man gisuma leen, mais samay dëkkandoo ñoom ñoo leen gis, ñi ñëw ci jàkka ji julli si ñoom ñoo leen gis, ñu ne ma am na ñu taxawoon fii, njort nañ ne yow lañ doon xool.
Tudd ci Mimi Touré?
Waaw, xam nga man Mimi xam naa ko, moom bi mu génnee ci ab Macky Sall waxoon na ne Macky Sall mi ngi koy topp bëgg koo rey. Moom xam nañ ñoom ni ñuy politiquer, xam nañ ko. Mimi Touré boo ko jaaxalee politiquement day jël ngànnaay, moom loolu la xam, amuti nit, amul nit, parewul pour politique ak nit. Maanaam li mu xam mooy def ay sale boulot pour doxal. Man xam naa jëf, xam naa ne moom la, parce que politique ñett la, sëñ Tuubaa noonu la ko fi définir woon: dañ lay xupp wala ñu xupp xëpp la wala ñu xàpp la. Bu dee xupp gi mooy dañ lay njëkk a ñëw woo la ci dialogue ak waxtaan, boo ko nanguwul ñu xëpp la xaalis, boo ko nanguwul na ñu jël jaasi xàpp la ko, mooy rey la. Léegi nag xëpp nañ ma, te ñi ma doon xupp Mimi Touré ci la bokk, xëpp nañ ma te xam naa ne ci la bokk, kon ñi ma bëgg a xàpp ci lay bokk moom.
Dafa mel ni sëñ Bara dafay déranger ñu bari ci langue politique.
Ah waaw, damay déranger kay, ndax man damaa ne ci li ma ne am ci fulla di ci doxal, mooy gëm Sonko, gëm Pastef, topp ci, maslaawuma ci, defuma ci leneen.
Képp ku ànd ak Sonko, bu soobee Yàlla sama ay doo ko yëg. Waaye képp ku bëgg a yàq li muy def nag moom, bu soobee Yàlla, foo nekk, boo nekkoon ci sa ron laloog yaay it, ma fekk la fa, rocc la, wane la. Loolu mooy seen problème ak man.
Cheikh Bara, dafa am loi bu ngeen fi voté woon yàggul, te boobu ba léegi 10 jours la ñu waxoon ne la ñu am pour président promulguer ko. Ba léegi dégg ndax mën nañu xaar tey bu ñu demee ba délai bi.
Kër bi ko kii jur na sëñ Bousso.
Sëñ kii Bousso.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi nuyoo.
Ñu fekk la fii tey nga ñëw ci jumaa ji, naka jekk nga baaxoo di ko def ci julli it bi nga xamante ni tey moom lañ doon def fii ci jumaa yi Sëñ Bàmba ji. Tey xutba bi nga dégg ko, lan nga ñu ciy indil?
Waaw, xanaa sant rek, delloo si na ñëpp ci Yàlla rek, comme ni nga ko daan defee moom sëñ Moustapha. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér, dolli ko kattan, yàggal fii magam ju baax ji sëñ Mountakha Bachir. Waaw, di wax ak réew mi yëpp rek, baal leen ñu àq, baal nañu ñëpp àq, Yàlla nañu borom bi boole jéggal. Waaw, nanu góorgóorlu tam sunu diine, ndax nit ki moom Yàlla diine rek moo tax mu indi ko fi, digal ko ni ko na ko jaamu. Waaw, liñ fi dabu ba tax yenn jikko yi, yenn bon bon yi nit ñi di ko def, yooyu yëpp jaru ko, ndax Yàlla moo yor wërsëg yi, te ku ne lii sa cër dina la ko jox. Lam nu digal nag muy jéem a jub, jéem a jaamu Yàlla, nekk ci ak njub, nekk ci ak taalibe, nekk ci yar, nekk ci teggin. Loolu rek mooy li am solo. Li ci des nag di wàllu wërsëg moom, jarut yàkkamti ba tax ngay def lu warut wala ngay wax lu warut, ndax loolu lépp Yàlla noppi na ci. Te ku ne avant ngay ñëw ci àdduna la programme li nga war a lekk, programme bis bi ngay faatu, programme aljana nga jëm wala safara, programme ci yow ni nga war a mel. Comme Yàlla nag noppi na ci yooyu, nit ki day dox rek jëm ci sabablu, ya ca des na ko bàyyi ci Yàlla. Bu mu tax kiñaan, bu mu tax bañante, bu mu tax gottente, bu ñu rayante, bu ñu rëbbante, nañu nekk ay jullit te nekk benn, te ñaan jàmm ci réewum Sénégal. Waaw.
Président de la République léegi rek ci discours am mi ngi tudd ba tudd li nga wax léegi, muy cohésion lay wote. Loolu ak li nga xamante ne mooy actualité réew mi, lan nga ciy wax ci ñoom waaye politique yi, mu mel ni moom ak premier ministre léegi léeg-léeg nga dégg seen coow?
Waaw, mbirum politique moom maa ngi jéggalu. Waaw, li am solo daal mooy.
Te ne jàmm quand même.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Su ko defee ñoom politiciens yi ŋànk réew mi, ñu bàyyi xel askan wi te yërëm leen. Waaw, te xam ni daal askan wi ñooy décider, jël ku leen neex teg fi. Buñ la fi tegee nag, li la war mooy bàyyi xel askan woowu la faloon. Waaw, ci lépp lu nekk seen besoin nga taxaw ci guddi ak bëccëg. Yàlla leen Yàlla yombalal lépp. Waaw, defal leen ak déggoo, defal leen ak juboo ñoom ñi ci kaw. Waaw, te defal ko askan wi yëpp. Nañu bëggante. Waaw, nañu bëggante, parce que politique du leen lu dul rek bëgg a defar sa réew. Waaw, comme ñoom ñëpp ambition ba rafet la ñu am ci réew mi, Yàlla neen ci Yàlla defal ndam ñoom ñëpp. Waaw, ñu ngi siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla def ci réewum Sénégal jàmm, te Yàlla tamit def ak juboo ci askan wi yëpp, defal nu ak déggoo, defal nu ak nangoo toppante, def nu ak wormaalante. Loolu rek moo ci am solo, waaw.
Mi ngi noonu ndeysaan, muy ay kaddu yu Ablaye Diop Bichri yëkkati ngir woote jàmm ci ñëpp rek ñoo xamante ni ñi ngi ci réew mi, waaye tamit aussi ñi nu jiite di.